Baara yëgoo islam nanguwut. Ka kay takk daal sa yoon nekkul ci moom, yëgoo ko yëgu la, moom dafa dem rek takk ko. Ah, ba mu ko takkee ba pare, seytaane dugg na seen diggante. Ah, su paree nag, seytaane bu duggee seen diggante kay fase na ko, nga doo ko mën a takk. Waaw, te dañoo wax ne sax nag ka kay takk, il faut ka takk ci boppam, il faut mu jot a booloog moom, il faut mu jot a booloog moom de. Waxuñu sax mu takk ko rek daal ne takk naa ko tey, fase naa ko suba, loolu kenn xamul. Nee na il faut xataa tazuqi uzaylataha de, wala uzaylatahu, waaw, xataa tazuqa uzaylataha. Mu ne xanaa nga mos soxna si rek, ñoom ñaar daal buñ joteewee rek, loolu bu boobaa la ko islam di doog a nangu. Waaye même bu fekkente ne waa jot a booloo ak moom sax, islam nanguwul ba léegi. Ñu ni nag jigéen ji moom, maanaam góor gi aay nañ ko loolu muy baara yëgoo, waaye ndaw si moom am na droit boobu. Ndaw si fase nañ ko ñetti yoon, moom ci boppam dem na ba xaymee maat jëkkëram, mu ni man su ma sañoon sama jëkkër ji takk takkaat ma, waaye lislaam nee na foog mu am beneen jëkkër. Mu dem jéem a teg dil benn waay. Waaw, moom ndaw si am na ci droit, waaye nag su boobaat jëkkëram ji bu mu ko yëg de. Bu demee ñoom ñaar, moom ndaw si ci boppam mu labat benn waay rek, dégg nga, ba kooka takk ko. Ba mu ko takkee sëy ak moom, il faut mu sëy ak moom nag. Wax naa ko, il faut ñu jéem a ñu booloo. Biñ jotee booloo, ndaw si cokkaas waa ji, waa ji fase ko, moo ko delluwaat ci jëkkëram jële. Loolu ndaw si mën na koo def, waaye ba tey tamit bu mu ci déggoo ak kële de, kële moom yoonam du ca nekk. Kon yooyu yëpp ay masail la yoo xam ne yu jara xam la. Moo tax Yàlla di ñu leeral fii, mu ni sa soxna si daal boo ko fasee ñetti yoon du la daganalaat, du la daganaat fekk amul beneen jëkkër. Mu ni fa in talaqaha, su ko fasee moom jëkkëram kii ka takkaat nag, su ko fasewaatee, fala junaha alayhima, ñoom ñaar ñooñu muy jëkkër jëkk jabar ji, ñoom ñaar ñu njëkk ñooñu amuñu benn bàkkaar ci pour ñu àndaat de, an yatarajaa, pour ñu delluwante, ñu delloowaat ko ko. Amaat na beneen jëkkër, fase na ko, fala junaha alayhima an yatarajaa, bu leen neexee kenn ku nekk mu sëyaat ak moroomam de. In zanna, su fekkee wóolu nañ, an yuqiimaane, danañ matal, danañ taxawal xududallaahi, frontière Yàlla yi. Wa tilka, loolu, xududallaahi mooy frontière Yàlla yi, yubayyinuhaa, mu ngi koy leeral, li qawmi, ñeel nit ñi nga xam ne Yàlla moom dañoo xam ba pare di settantal. Léegi nag soxna si nga fase ko, mu jàpp idda. Bi mu jàppee idda, moom kat bi muy jàpp idda, moo xam si kër gi la toog di ko jàpp, moo xam dafa ñibbi, waaw, bu mu ci mën a doon, waaye yaa ngi compter idda bi, ndax itam dafa baax boo fase soxna si, boo ko fasee muy jàpp idda, deel compter. Bu dee 3 weer la, compteel. Su dee ci ay mbërëg ngay compter, compteel. Bu dee dafa ëmboon, compteel. En tout cas del suivre de. Boo dee suivre nga dem ba nga xam ne idda baa ngi bëgg a jeex, Yàlla mu ni gaawal nga dem jëli sa soxna si, fay la ji ko soo ko bëgg, su fekkente ne moo la gënal. Ah, bu dee xool nga ba xool xam ne nag idda baa ngi bëgg a jeex, waaye man daal idda bi jeex ak ñàkk jeex seen kii du mu ko jëlaat. Yàlla mu ne nag nga bàyyi mu sedd ca nam gën a rafetee, bul teg benn baat bu ñaaw ci ginnaaw. Moom lay wax fii mu ni fa ida balax na, bu jegee, bu demee ba nga xam ne jege na ajaluhunna, seen idda yi, fa amsikuhunna, na ngeen leen fay li ji. Waaw, na ngeen dem jëli seen soxna yi de, fay li leen bi maarufin, ci njekk rek. Nga dem seen kër wax ak baayam bu dee moo fa ne, wala nga wax ak yaayam bu dee moo fa ne. Bu dee ñoom ñaar ñëpp kenn nekku fa, ay magam a fa ne, nga wax ak ñoom. Su dee kenn nekku fa, moom mooy kilifa boppam, moom soxna si, nga wax ak moom, jëlaat sa soxna de. Kon bi maarufin, nga fay lii ko ci njekk rek. Su fekkee xool nga ba xool xam ne kii nag suñ problème bii moom, même bu mu ko jëlee tamit ci tas lay mujjwaat, mënu mu ko jëli daal. Yàlla mu ne aw sarixooxun na, kon nga bàyyi leen bi maarufin, ci nu mu gën a rafetee rek. Waaw, yow dootu man di yow, suur naa la, yooyu kàddu yëpp mën na cee ñàkk de. Moom daal idda baa ngay bëgg a jeex, xam nga ne doo ko mën a jëli, waaye boo ko fekkee da nga fay demaati, demal rek nga waxtaan ak ñoom ne leen wax dëgg man de bàyyi naa ko, xam naa ne nag gën a luma, waaye nag Yàllaa ko dogal, nga xool rek keneen, ma xool keneen, Yàlla na Yàlla may ko ki gën ci moom, Yàlla may ma ki gën ci man. Bu defee même mën nga ko ñaanal sax. Loolu moo gën ngeen di tongoo, kenn ku nekk di sànni moroomam ay xeer. Loolu jaaduwul de. Xam nga jëkkër ak jabar mos bu ñuy sànnante ay xeer, ku ci nekk mën naa toj moroom ja de, ndax ku nekk rek awra nga ci sa morom, ku ci nekk rek yaa ngi mel ne butéelu verre ci sa morom de. Butéelu verre boo ci toj, boo ci sànnee xeer toj rek. Kon jëkkër bu bëggee xaw wi sutura jabaram, Kooku moom moo gën a gaaw, kaa leen ñu gaaw. Waaye jabar yi bu bëggee xaawi sutura jëkkëram, noonu lay demee de. Moo tax Yàlla mu ne aw sarrihuhunna, wala ngeen bàyyi leen bi maarufin, ci njekk. Wala tumsikuhunna, bu leen leen téye nag, bu leen téye soxna yi diraaran pour lor leen, li ta'tadu, ngir ngeen nekk di jalgati ci seen kaw rek. Yàlla xam ne li muy wax de. Bi maanaam am na koo xam ne dafa bàyyi jabaram, fase ko, soxna si ci boppam, wala sax fase na ko, soxna si dem jël jàpp idda. Mu daal di toog ba mu yàgg, mu ne soxna si kat am naa ci moom intérêt. Intérêt bi mooy su ma ko wàccee te mu dem sëy ji feneen di ma bundu xataat benn benn, wala dégg nga, en tout cas daal am na ci point yoo xam ne yow yaa xam sa intérêt ci moom lu mu doon, waaye nga dem fexe ba fayliwaat ko, indi ko sa kër, mu nekk fa. Léegi nag toppatoo woo, toppatoo too, lijjanti woo ko sax, mu nekk ci kër gi nga koy bundu xataal, di ko xoññañal, su la laajee doo ko jox, doo kaf ak moom, doo reew ak moom, su lay laaj doo ko tontu, lijjanti woo ko, lépp rek ngir bañ koo may liberté muy dem ci geneen kër. Yàlla mu ni bu leen def loolu mukk. Wala tumsikuhunna, bu leen tee soxna yi, diraaran, di leen lor ci kër yi, li ta'tadu, ngir ngeen di jalgati rek. Wa man yafal, Yàlla mu ne ku def zalika loolu, faqad zalama nafsahu, kooku tooñ na boppam de. Waaye mu ni Yàlla mu ni wala tattaxidu, bu leen jàpp ayatillaahi, sama aaya yii ma leen di xamal, huzuwan, ay reetaan, ngeen di ko def ay kekkantoo. Bu leen ree sama aaya yi de. Lii ay leçon la pour yéen, pour ngeen jariñu ci yéen ak seeni soxna. Wa ni'matallaahi, xéewal Yàlla gi, aleykum, ci yéen, te mooy lislaam ji de. Lislaam ni mu organisé ba nit di nit, ndax bu njëkk gaa ñi dañ doon dund comme ay bàyyi ma, ni bàyyi may dundee rek la ñuy dundee. Am na ci ñoo xam ne soxna suñu gis mu rafet rek dañuy dem rek jël, sëy ak moom, jur ak moom ay doom, doom yi tasaaroo, nga tasaaroo, ku nekk dem di jël tiitoo ko. Ku ci mel ne xolal Walid Ibnu Mughira, noonu la juddoo ak la ko njëkk ñeneen. Ko defee amoon na itam ca bu njëkk koo xam ne ñoo xam ne ñu doon dundee mooy seen papa dafay am ay soxna yu bari, ñeent ba lu ko soob, dégg nga. Ndax laata islam bi ñëw dañ doon am lu mat 10 soxna. Arab yi dañ doon am lu mat 10 soxna wala mu ëpp ko sax. Ndax Xaylaanu Saqafi bi mu tuubee, keroog bi mu tuubee fekkoon na moom 10 soxna la amoon. Yonent bi bi mu tuubee, yonent ne ko: "Ñaata soxna nga am?" Mu ne ko 10. Mu ne ko: "Bàyyil, bàyyil ñëpp ba mu des ñeent, bàyyil ñëpp ba mu des ñeent." Mu daa dem bàyyi juróom-benn ya, mu des ñeent, mu téye leen. Su ko defee kon gis nga sëy boobu nga gisoon ne tamit ca bu njëkk amoon na ñoo xam ne seen papa yi dañu am ay soxna, faatu, bàyyi leen fi, ñoom ñu dem donn seen tante. Seen yaay nag daawuñu leen donn, waaye seen tante yi dañ daan dem donn. Xam nga loolu yépp boobu lislaam ñëw. Moo tax islaam, Yàlla mu ni bi ma ñëwee rek daa leen teg ci yoon nag. Waskuru ni'matallahi, xéewlu Yàlla gii te mooy lislaam ju sell ji, sant leen ko ci waay. Wa ma anzala, ak li nga xam ne wàccee na ko, aleykum, ci yéen, minal kitaabi, ci téere bi di alquran, wal xikmati, ak i xam-xam yi ci nekk de. Yàlla mu ne ya'izukum, maa ngi waar, ya'izukum dafay waar, bihi ci, ya'izukum day waaru, bihi ci alquran. Waaw, na ngeen ci waaroo de. Wattaqullaha, ngeen ragal Yàlla, wa'lamu, te ngeen xam, anna Allaha, Yàlla, bi kul alimun, aji xam la, bi kulli shay'in, ci lu mën a doon de. Lii muy wax ba léegi waxoon na ko, mu ni su ngeen fasee, mu ngi wax ci bu ngeen fasee soxna yi, bu leen leen gàllankoor ci pour ñu amaat yeneen jëkkër. Fase nga soxna si, mu ngi dem di jàpp idda, ba idda ngay bëgg a jeex, nga xam ne bu idda bi jeexee léegi tey gars yi ñoo ngi koy commencé di sànni buum. Ndax am na ci ñoo xam ne wallahi bu la Yàlla natoo ba nga fase leen, boo dof dof loo da ngaa xëy fase leen, bu ngoonee am ñu ñëw di rongalaas. Loolu maa la ko wax de. Su ko defee nag boo sàgganee ba wàcc sa soxna si ci reewaande rek moo tax nga wàcc ko, dema dem ba mu neex la, nga xam ne gaa yaa ngi koy bëgg ñoddi, nga dem yow daal di koy jëliwaat ba pare bëgg ko gàll. Te lépp nag maanaam jëliwoo ko ngir seen relation continuer ca nam baaxee, waaye da nga koy jëli ngir gàllankoor pour xañ ko ñu koy jéem a labat ba pare te yow dootoo ko yor. Yàlla mu ne bul def loolu de. Mu ne wa idaa talaqtum, bu ngeen fasee annisaa, seen soxna yi, fa balax na ñu daal di egg ajalahunna, si seen jugu idda, idda bi di bëgg a jeex, falaa ta'duluhunna, bu leen leen gàllankoor, an yankihna, an yankihna, ñu sëy ak azwaajuhunna, seen jëkkër yi. Waaw, wala nga wax ni aaya ji kon mu ngi wax ak goro yi.
Kon laay jee ñu waxoon sànq boobu moo doon wax ak jëkkër ji. Bi ñu waxoon sànq moom moo doon wax ak jëkkër ji de, waaye bii moom mi ngi wax ak goro yi. Goro yi mooy waa ji kat dafa wàcc soxnaam, seytaane dugg na ci, bàyyi na ko, ñibbi na kër papaam, nga dem. Léegi nag mu ngi jàpp idda, idda bi jeexagul, jëkkër ji daal di ñëw di ko jël si waat. Bi mu ko jël see nag, yow bàyyi nga taxaw ne ko amatoo fi jabar, te boobu idda bi mi ngi ci biir idda. Ah, bu ko wax loolu nag du noonu. Seytaane kay moo fi duggoon, fase na ko, mu ngi fay soxnaam, joxaat ko soxnaam mu dem ñibbi. Waaye bu fa nekk naan ko amatoo fi soxna mukk, ko def de. Yow yaa baay ji bul ko def, yow yaay ji tamit bul ko def, yow mag ju góor ji bul ko def, yow rakk ju góor ji bul ko def. Bu leen gàllankoor jëkkër yi ci seen soxna pour ñu jël si waat seeni jabar. Loolu du yoon de. Fekk am na waa ji ñu doon wax, dégg nga, Muqil Ibnu Yasaar. Muqil Ibnu Yasaar dañoo fase woon benn sëram, mu ñibbisi ci kër gi. Bi mu jàpp idda na, idda gi jeexagul, jëkkër ji ñëwaat di ko jël si. Muqil lànk ne ko déedéet, kii moom doo ko fi jëlee, comme ni ko Xaakim solowee ci xadis ba, ne ko doo ko fi jëlee de. Ko defee nag Yàlla daal di wàccee laaya ji ne bu ngeen fasee seen soxna yi ñuy dem di jàpp idda ba idda ba di bëgg a ñëw jeex, jëkkër ji bu ko jël see bu leen leen gàllankoor ne leen du ngeen dellu. Moom lay wax fii mu ne wa ida talaqtum, bu ngeen fasee an nisaa seen soxna yi, fa balax na ñu daal di jot ajalahunna seen, ñuy bëgg a egg ajalahunna seen digu idda bi, fala ta'duluhunna, bu leen leen gàllankoor mukk, an yankihna ci ñuy delloowaat leen azwaajahunna seen jëkkër yi, bu leen leen gàllankoor de. Iza taraadaw, ndeem gërëmante nañ, baynahum seen diggante bil maaruf ci njekk, bu fekkente ni ñoom juboo nañ. Ah, jabar ji bëgg naa dellu, jëkkër ji bëgg na koo jël si, waaye yow mi nga xam ne doo ci dara lu dul ab càmmiñ rek, waaye bu leen gàllankoor. Yow mi nga xam ne tamit doo ci dara lu dul baay, bul gàllankoor yow ak yaay. Bu fekkente ne lañ jotee nag dafa laaj yedd, dafa laaj xas, xasal jëkkër ji de, ne ko waaw, jigéen kenn du ko yoree nii, jigéen nekkul ne da ngay roñ-roñi dem roñ-roñi ñëw, ñaari baat nga ne ko fase naa la, ko yor jigéen da nga koy muñal, waaw lii ngeen jotee nangam nangam, yedd ko, wax ak moom ba bu ëllëgee su ko jëlaatee dina bàyyi xel bu baax kàddu yi de. Ko defee bu ko dee jël si, man ngeen dem ba egg ak moom ci bis boo dof da la wocc ko nag, bu soob Yàlla ñàkk nga ko de, yooyu yëpp. Waaye nag bul ne ko moom dootoo ci jot. Moo tax Yàlla mu ni ñoom daal buñ jubóowee delloowaat leen, iza taraadaw baynahum bil ma'ruf. Yàlla mu ni yu'azu ci lay waaroo bi ci loolu yi, man kaana képp koo xam ne nekk na minkum ci yéen, yu'minu di gëm billaahi ci Yàlla, wal yawmil aaxiri ak di gëm bisu alaaxira bi de. Képp ku gëm Yàlla ak alaaxira, képp ku gëm Yàlla gëm alaaxira, ci lii ngay waaroo. Zalikum loolu seen azka lakum moo gën a sell ci yéen, wa atharu te moo gën a laab de. Wallaahu Yàlla ya'lamu aji xam la, wa antum te yéen laa ta'lamuuna xamu leen dara. Laay ji mu ngi leeral wàlli nàmpal. Yaay ji nga xam ne dafa amee doomam di ko nàmpal, ñaata ci ay weer la ko war a nàmpal? Sharia nee na, Alxuraan nee na, li gën a mat ci nàmpal daal mooy 2 at yu mat sëkk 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 sëkk, yu manquéwul dara. Waaw, nga xam ne daf ko taakid de, daf ko taakidal de, xawlayni, ñu ne ah, mu ne kaamilayni, taakidal xawlayni bi, 2 at yu mat sëkk mooy at, mooy nàmpal bi gën a baax, bi gën a mat. Boo la neexee nga wàññi ko nag, yaa xam, ndax dana am feneen foo xam ca kanam dana la ko wàññil, ndax day wax ne fa in arada fisaalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima. Bu la neexee ngeen wàññi 2 ans yi, waaye at bu mat sëkk, 2 at yu mat daal mooy nàmpal bi gën. Ko defee nag nga gis gaañu wàññi, ñu bëri dañ koy wàññi, at ak genn wàll, at ak nangam nangam, 2 at daal tuutee ko ci nàmpal, waaye mooy bi gën a mat, loolu Alxuraan wax. Ko defee moom la Alxuraan di wax fii mu ni wal walidaatu, yaay yi, yor deex na nañ nàmpal awlaadahunna seen doom yi, xawlay ni 2 at, kaamileen yu mat sëkk, liman araada ci képp koo xam ne bëgg naa matal, an yutim, liman araada képp koo xam ne bëgg na an yutim moom muy matal aradaat ak nàmpalam. Képp ku bëgg a matal sa nàmpal daal, na nga nàmpal sa doom 2 at, boobu moo gën a mat. Ko defee gis nga ne masala moo nga xam ne moom la Umar ibnul Xattaab doon àttee ci jigéen ja nga xam ne daf doon sëy ëmb, daf doon sëy ci buum sëy la nekk, daal di ëmb, am 6 weer am doom. Ñu ñëw kalaame ko ne ko diw de Boroom jëkkër la, waaye 6 weer la ëmb, daal di am doom. Omar ne ah, indi leen ma ko ñu rey ko. Omar moom atteem amul négocier, rey rek, rey ak ci gaaw. Kaa leen ñu rey ko, ndax moom kat comme ku sangewu la, dafa am jëkkër ba pare njaaloo, dañ ko rey. Ali nga xam ne boroom xam-xam la, moo ñëw ne Omar bul gaawtu, kii 6 weer la am daal di am doom, mën naa nekk di. Mu ni nu mënee nekk? Mu ni ndax Yàlla daa ne, dégg nga, wa xamluhu wa fisaaluhu talaatuna shahran. Yàlla mu ni diggante bi muy ëmbeeg bi muy feralee war naa mat, dégg nga, 30 weer, 30 weer. Ah, mu ne ko comme que loolu Alxuraan wax, 30 weer nag ci fi mu ëmbee ba fa muy feralee, soo ci génnee kay, wal waalidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni. Hawlayni kaamilayni mooy 2 at. 2 at mooy 24 weer. 24 weer nag su dee moom mooy nàmpal gu mat gi, kon kay boo ko génnee ci 30 weer, 6 weer ci des wala déet? 6 weer kay kon mënees na si ëmb am ci doom. Allahu akbar. Li lépp Alxuraan a ko wax de, waaye Ali ibn Abi Talib moo ko dégg. Ci la Omar daal di waxee ne lawla Ali la halaka Omar, wallahi bu du woon Ali kon Omar dana alal. Kon moo tax imaam
Kii dafa amoon benn coro, benn ndaw, ay ndaw si ñoom ñaar ñu seq ba ndaw si.
Ngeen kay li lañ li si njëkk àtte mooy dañ la war a dóor, dóor ko yéen ñaar ñëpp, ku nekk 100 yar de. Waaw, loolu mooy li war. Bu ñu leen dóoree, ah, ndaw si fekkee jëlee na fa ëmb ba tey, bu demee ba am doom, am na doom, su la neexee nga takku. Waaw, loolu moom ba tey daggat na, mën nga kaa takk su demee ba am doom de. Su amee doom nga takk ko na doom jooju noonu nga xam ne moom laataa nga koy takk ngeen ko amoon, kooku moom mën naa nekk ci seen diggante yéen ñaar rek, ngeen yar ko mu nekk ci seen biir, waaye lislaam boolewu ko ci doom yi la war a doon yow baay ji de. Déedéet, boolewu ko ci de. Moo xam ak num